Daan ne ko may naa la sama jëmm ji. Ndax Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ne sama jëmm ji kii moom a gënal sama jëmm la wax.
Dëgg la. Ndeysaan.
Serigne Touba moom a gënal sama jëmm ji.
La ilaha illallah.
Rasulullah mooy xayrul xalq, mooy xayaaru amin. Waaye Serigne Touba nee na Rasulullah moo ne ko jàkk ne ko yaa ma gënal sama jëmm ji. Moo tax mu ne mahabbati al muxtaara sayidina wa bil maxaanina wa ahlina wal hada dami wa ahli wa awlaadi firaalu Abdul Xadim maskani sama daal. Nee na bëgg nga bëgg Rasulullah sallallahu alayhi wasallam far na ci man Serigne Touba may bëgg doom wala koom wala alal. Nee na loxo dëxëre ni yaati ci mu xaadiman maa ngi koy joxe. Wa ilmi sama xam-xam bi man Serigne Touba, wa ruuxi ak sama ruux ak bopp gi, wa jismaan yi ak sama yàpp yaram bi, wa kulli ak sama lépp bilaa sukkulli, lu amul benn sikki sàkk jox naa ko Rasulullah.
Ndeysaan. Fi mu toll nii sax nag téléphone bi moom mi ngi toj, macha allah.
Ñi ngi xaar man sama téléphone baa ngi toj.
Ayca 88 la 628 89 90, 88 628 28 28.
La ilaha illallah.
Ayca MD, ana ki nekk ci ligne bi? Allo.
Oui, allo.
Allo, oui.
Ñu ngi leen di siyaar.
Yàlla na Yàlla nangu ziar.
Waaw.
Allo.
Sëñ bi na nga def?
Allo, maa ngi lay dégg.
Sëñ bi, foo ñuy woowee?
Allo, oui.
Foo ñuy woowee?
Maa ngi leen di woowee Parcelles.
Parcelle. Tur bi nan la?
Baal ñu nga wàññi sa rajo bi tuuti.
Moustapha Samb.
Allo.
Moustapha Samb.
Sëriñ.
Moustapha Samb.
Sëñ Tafa Samb.
Sëriñ Moustapha Samb.
Sëñ Modou Matar.
Sëñ Modou
Sëñ Modou Makhtar Samb.
Maa ngi koy siyaare sama gendarme bi, maa ngi koy siyaare.
Ñu ngi lay ziar.
Mbaa yaa ngi ci jàmm?
Sant bu baax a baax.
Ah, maa ngi bég lool Samb.
Ah, macha allah.
Ndeysaan, jërëjëf.
Yàlla na Sëriñ Tuubaa yeggale.
Amiin.
Amiin waay.
Amin amin ndeysaan, amin amin.
Ñun ay élément Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul rek.
Ndeysaan, jërëjëf.
Xamuñu ko dul Sëriñ Tuubaa.
Jërëjëf ndeysaan, amin.
Màggee ci keppaaru Sëriñ Saliou.
Dëgg la, jërëjëf.
Buñ leen gisee dañuy kontaan ni suñu fierté ngeen.
Ndeysaan, jërëjëf.
Macha allah, Yàlla na Sëriñ Tuubaa teg lu ko, Yàlla na Sëriñ Tuubaa yeggale.
Amin amin ndeysaan, amin jërëjëf.
Léegi laa woote ci Pampo TV.
Ndeysaan, jërëjëf.
Suñu xol sedd na, comme ni ma ko waxee, on est trop fier de vous.
Ndeysaan, jërëjëf jërëjëf.
Yàlla na Sëriñ Tuubaa yeggale.
Amiin amiin waay, amiin amiin.
Amin amin su Mustafa, amin ndeysaan.
Macha allah, kontaan nañ vraiment.
Jërëjëf.
Ñoo la gën a kontaan.
Moussa di gendarme bu mag, di kilifa ci réew mi, jëmm ju bëgg Serigne Saliou, taalibe Serigne Saliou.
Ñoo la gën a kontaan, macha allah, vraiment. Waaw, nit am nit mbokkam.
Waaw ndeysaan, moom noonu lay demee, fu ma nekk émission mooy njëkk a woote.
Vraiment, waaw. Wallaay ndeysaan.
Dëgg la.
Loolu bëgg gi ma bëgg ak maa ngi moom ñu nekkandoo ami d'enfance, jàngandoo ba amandoo baccalauréat.
Ndeysaan.
Yow mi.
Waaw, ndimbalu Serigne Touba la.
Kii lim fi laak lépp.
Serigne Touba dañoo dimbali jàngi nasaraan ni ko gars yi amee, ñoo amee nii li jaas
Dafa mel ne
Ndeysaan.
ñëw université Cheikh Anta Diop de Dakar, jóge fa ñëw institut communauté africaine de gestion d'ingénierie Amadou Mokhtar Ndaw, fa foofu lañ soutenir suñu
Ah.
ndeysaan.
mémoire ak mention très bien.
Ah, waaw, baax na.
Oh, jërëjëfati Sëriñ Tuubaa.
Nii da la demee, ndeysaan.
Man ma bëggoon ñëw ci 17 avril tuuti bu fekkee amul ku nekk ci ligne bi.
MD, boo ma mënee préparer page de pub bi rek, incha allah ñu mën a ñëw ci client yi.
Waaw, balaa ñuy ñëw ci pub bi, 17 avril man damaa bëggoon nga wax ma dayob 17 avril fi ko Sëñ Béthio teg.
Waaw jëwriñ, maa ngi bégaat loolu ndax 17 avril mooy baax. Dañ Béthio nee na bés boobu mooy baax, te booy jàng baa ngay tàmbalee siin mi mara liif lam lam
Mooy baax. Dëgg la.
Ndeysaan.
asaqeer. Nee na mooy baax, mooy bés ba nga xam ne ci la lépp sosoo.
Ndee di ma seere rek.
Moo dajeeg ku tedd Serigne Saliou Mbacké nga xam ne mooy Serigne Touba, mu jébbalu ci moom, mu def la mu def ca moom ca kaasu ataaya ba ak booli berndem ba.
Ma seere rek.
Ñu xëy mu jébbalu ci moom, ànd ak moom di ko siyaar, di jàngi nasaraan. Saa yu waree def composition mu ñëw mu ñaanal ko mu jël premier. Mu ànd ak moom mu ko ràngi ngërëm, di ko ràng ay xéwal ba mu dem ba egg à un niveau multidimensionnel. Mu daan naa man kat kii dama ànd ak moom, mu defal ma lii mu ma defal ba àdduna xam ne Serigne Sall defal na ma lu ma bëgg, defal na ma ko. Ma ne ah, dama koy seet weneen songin laa koy song, ndax xam naa ne kii moom àdduna àllaaxira.
Ndeysaan.
Ndax Serigne Touba mu wax ne malaka ni dunya wa uxra samadu maa ngi lixtaaru Muhammadu. Yàlla moom loonu ma àdduna ak àllaaxira, la ca gën teg na ko ci sama loxo yi. Zimaamul wara arsi lallaahi fi yaddi wa maamtu maliki xaadali nos yëpp Yàlla jël na ko teg ko ci sama loxo bi. Te Serigne Touba mooy Serigne Saliou.
Dëgg la.
Sëñ Béthio nee na ma xam ne kii dama ko war a topp weneen toppee. Ma ñëwee siyaar si ko. Lu jiitu loolu njabootam gu tedd gi daa yàgg a baax, te maa ngi ci 17 avril de, daa yàgg a baax.
Ñëwal de, ma xam naa loolu.
Njabootam gi, mbokkam yi ñëpp dajale ay bernde ay xéewal ñëw siyaar sëñ Béthio na ko cuun danga noo defal loo xamante ni ku opp nga faj, ku tawat nga faj, ku rafle nga wodd, ku xiif nga dundal, taxaw ñëpp socialement parlant, taxaw nga ñëpp.
Ndeysaan.
Moo tax tey jii ñu dajale suñu xéewal yi ak suñu bernde yi sant si la.
Ndeysaan.
Mu ne kan jëf ji ba caag mu ne li sama sang ba rek moo ko yooyoo, moo gore,
Ndeysaan.
Cey Sëriñ Saliou.
moo bëgg Serigne Saliou.
Billaay ndeysaan.
Mu ne yéen de jëf ji ngeen jëf te ma ànd ak yéen ci Serigne Saliou, ndax moo yeyoo lii ngeen ma defal, lii ngeen ma wax su ma ko manee Serigne Saliou Mbacké.
Ndeysaan.
Waaw.
Mu ànd ak ñoom yóbbu leen daaray got ca Sëriñ Saliou ca xel ko. Bi ñëwee daaray got naaju tàng jër, fekk Sëriñ Saliou ca sellam ga, ca màggam ga.
Ndeysaan.
Mbooloo mi ànd ak Sëñ Béthio wàcc ndeysaan ak ndawal lu baax, mu togg ko mu ñor berne indi ko.
Bar nday ndeysaan.
Sëriñ Saliou, Sëñ Béthio ñu ñëwee, mbooloo mi wàcc ci oto yi ñëw siyaar, mu jox leen ma kaamil bi, jox ko kaamil, mu jàng alxuraan di jàng di jàng di jàng bi jàng, mu di siggi xool Sëñ Béthio ne ko: sàllaaw, lii nga def ni loo ci jublu
Ndeysaan.
ci naaju tàng yi? Mu ne ko: Mbàkke, danga maa defal loo xamante ni ndey mënu ko, baay mënu ko, sëriñu tariyaax mënu ko, ab xarit mënu ko. Waxee naa ko fépp, joobee naa ko fépp, lenn rek moo ci desoon mooy jëf si ko, jëf si naa cant gi Mbàkke.
Moo gore de.
Sëriñ Sall na dën ba ci yàgg mu ne ko: sàllaahu, Yàlla bég na, yonent bi bég, Sëriñ Tuubaa bég.
La ilaha illallah.
Yaa ngi dégg wax ji de.
Ndeysaan.
Yàlla bég na, yonent bi bég, Sëriñ Tuubaa bég.
Suba sax nag dinañ ñëw ci événement bi nga xam ne incha allah rabbi ma événement laa koy tuddee, ndax 17 avril nag moom wax dëgg yàlla du bis bu ndaw.
Événement la.
Dinañ ci waxtaan incha allah ci ñi ñu nar a dalal ci grand plateau bi ak Néné Aïcha, macha allah. Dinañ ci ñëwaat léegi léegi bu ñu demee xool suñu page de pub, daal di ñëwaat léegi nag ci deuxième partie émission bi. Aïcha MD.
Bi gën a neex, yow ñamal ba xam.
Soo bëggee ñam lu neex, chocolat bi fi gën a neex.
Ci biir nekki moo ci man te amu ci morom, ñamal xam ne benn la Delia.
Sénégal kay leen ñam ko, chocolat Delia mooy boss. Ci biir réew lañ ko defaree, kaay leen ngeen mos.
Pâte à tartiner, de qualité nutritive et vitaminée.
Delia, chocolat bi gën a neex.
Yow ñamal ba xam.
Tey moom marché ba bàyyi ma fa benn épice. Gis nga ma jënd naa sama laurier, jingeer, sama poobar, sama laaj. Gis nga sama pañe bi ni mu garnee.
Épices yu naturel yooyu yépp ñu ngi ci Kadi bi.
Kadi ci sama cin, waaw waaw, moom rek a wóor, saf safal bi ma tàmmu, waaw waaw, Kadi rek a sell.
Ngir sama bànneexu njaboot, Kadi lay toggee saa su ne, ndax ay ferñeenteem ak cafkam bu amul fenn.
Kadi ci sama cin, waaw waaw, moom rek a wóor, saf safal bi ma tàmmu, waaw waaw, Kadi rek a
Su may togg, su may mariner, moom laa wóolu saa su ne. Kadi daal moo bari doole. Kadi saf sell te wóor.
Savez-vous ce que ressent une femme durant son rituel beauté? Ce qui motive ses choix, son attitude. Pour mon rituel beauté, l'élément principal, c'est mon lait de corps. Il hydrate intensément ma peau, révèle l'éclat naturel de mon teint et je reste fraîche comme jamais. Il est aussi très efficace sur les hommes et on l'appelle You Perfect.
Avec le maquillage, l'exposition au soleil, les mauvais produits, vos visages en souffrent. Problème de peau, essayez le soin du visage Super Correcteur. Super Correcteur, une crème hypoallergénique réparatrice qui soigne, nourrit et adoucit la peau. Souriez, vous êtes belle. Super Correcteur, le soin du visage par CF Paris.
Aïcha.
Mi ngi noonu, waa service commercial ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax a baax. Mën ngeen a def nag comme ñoom, indi loolu nga xam ne moo di seeni produit, ñu tegal leen ko ci li nga xam ne moo di wane ma daf ñuy daal di neex lool. Seeni marchandise di feeñ fépp ba àdduna bi yëpp mën cee jot, incha allah rabbi, ba mu mën a jar nag, macha allah. Nee naa leen loolu wane ma rek moo ko mën, kon mën ngeen cee profité bu baax a baax. Ayca, ba tey rek ci biir émission bi, fi mu toll nag ñu ngi ci deuxième partie bi, ñu ngi ko fas yéene wóyal nag, incha allah rabbi, ak suñu gan gu màgg gi. Gis gëm naa ne nag fi mu toll nii ñëpp commencé nañoo daanu leer, ndax nag moom wax dëgg Yàlla waxtaan bi neex na lool. Te boo koy déglu ci sa biir xol direct lay dem, macha allah. Borom bés bee ko waral, macha allah. Ñu koy ñaanal bu baax a baax, suñu borom yokku leeram te taas ñu ci barkeem. Ba tey ci 88 628 89 90, 88 628 28 28, ngeen bës 2. Ayca mbokk mi, allo allo allo.
Allo, waaw, maa ngi lay dégg.
Soxna si, noo def?
Maa ngi fi.
Mbaa yaa ngi ci jàmm?
Waaw, maa ngi ci jàmm bu baax.
Noo tudd ak foo ñuy woowee?
Man Soxna May laa tudd.
Soxna May, ñu ngi lay ziar bu baax a baax.
Ah, soxna May, maa ngi lay siyaare, sama jarbaat la, maa ngi lay siyaare.
Ndeysaan, macha allah.
Ah, sama tonton bu baax ngeen invité.
Tey da ngaa kontaan ci sa nijaay.
Ii, sama nijaay dafa baax, bëgg mbokk.
Macha allah, mi ngi lay dégg.
Ii, baax na, bëgg mbokk. Fonk nañu.
Maa ngi lay siyaare, soxna May.
Ñu ngi doole ziar tonton Tall.
Mbaa yaa ngi ci jàmm, ndeysaan?
Waaw, maa ngi ci jàmm bu baax.
Ah, bég naa, macha allah, bég naa ci appel bi bu baax a baax.
Ah, yow Yow da ngaa baax.
Ndeysaan.
Tonton Tall daa baax, bëgg mbokk.
Kenn du yow, kenn du yow, ndeysaan, kenn du yow.
Ah, yow moom wax dëgg fa Yàlla amuñu sa fay.
Ndeysaan, jërëjëf, jërëjëf. Bég naa ci yow lool, macha allah, ci baax gi, ci yar bi ak dal bi.
Ndeysaan.
Ndeysaan, jërëjëf.
Bu ñu nee diw baax na, dañuy laajte ndax mbokk yaa ko wax. Macha allah, li am na solo lool.
Bu ñu fàttee ci deuxième partie bi tamit waa Facebook l'officiel.
Waaw, Facebook bi.
Waaye tamit ñoo ngi apprécier bu baax a baax a baax. Waaye it ñu doxantu ba fa nga xamante ne mooy Pikine, ziar bu baax a baax Khady Loum, Awa Mbaye, maam Astou, maam Fatim Kumbalum, waa kër gi Matilum, Maguette Sall, ñoom ñëpp ñoo leen di ziar bu wér a wér, ndax ñoom it ay taalibe lañ te ñoom it dañuy waajal 17 avril ca kër ga.
Sama yaay ji kenn du moom. Macha allah, macha allah.
Ca biir kër ga lañ koy defee incha allah.
Kon suba Pikine la.
Xam naa ne dinaa fa jaar ànd ak yéen, waaye tamit bu ñu fa jógee dañuy def ndogu bu riche ko bu ñu fàtte borom Lac Rose, nee na moom xaar bu baax.
Incha allah rabbi. Waaw waaw waaw. Borom Lac Rose, ñu ngi koy ziar bu baax, suñu waa ji kenn moom. Ayca mbokk mi, allo allo.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Ñoo ngi leen di nuyu bu baax a baax waa Wanema.
Yàlla na Yàlla nangu ziar. Sëñ bi, noo def?
Ñu ngi sant bu baax, man la Cheikh Bassirou Mbawar.
Yow la.
Ah, Cheikh Bassirou Diop Mbawar, maa ngi lay siyaare.
Di nuyu bu baax a baax sëñ Matar mi ngeen dalal.
Ndeysaan.
Ndeysaan.
Ñu ngi siyaare bu baax, jërëjëf, ndeysaan, jërëjëf.
Muy kilifa goo xamante ne nii Allah. Ñu ngi sant bu baax, alhamdulilah.
Jërëjëf, ndeysaan, jërëjëf, jërëjëf. Waaw, suñu bas, maa ngi lay siyaare bu baax a baax.
Ndeysaan, dafa mel ni dem na.
Ñu ngi delloo siyaar sëñ Matar
Maa
Ah, mi ngi lay dégg, mi ngi
di wax
mi ngi fi
lay
Waaw, ak lépp ak cant la, ndax da ngaa baax te yow sunu ànd lépp rafet.
dëgg Yàlla am na solo. Waxtaan wi rafet na loolu parce que mooy li may wax rek, yow moom jàmbaar nga te it sa xam-xam kenn naatable ci yoonu Sëriñ Touba ak ki nga xamante ni mooy yoonu Sëriñ Saliou.
Jërëjëf, jërëjëf, sëñ Bassirou Diop Mbawar.
Dafa nekk koo xamante ni ku modeste la, mais loolu muy wax lu may
Dëgg la, dëgg, jërëjëf.
MD, bu ngeen mënee yokk tuuti retour bi.
dëggal la. Maa ngi moom kon benn école bu nekk jàng fa am ay diplôme ci gars yi nekk mun nañ fa nekk, waaye nag loolu lépp xoolu ko moom Sëriñ Touba rek ko ñor.
Ndeysaan, dëgg la. Ndeysaan, dëgg la.
Kon sëñ Matar, ñu ngi lay ñaanal fépp foo bëgg a àgg na nga fa àgg.
Amin, amin, amin Diop, kontaan naa trop.
Waaw, waa Sen TV nag yéen it kontaan nañ trop ci yéen, wax dëgg Yàlla gis seen liggéey ak
Ñoo leen
Jërëjëf,
seen
gën a ñoo leen gën a
jërëjëf,
taxawaay bu baax a baax ci wetu.
bég, macha allah.
jërëjëf, sëñ Bassirou Diop Mbawar.
Yéen kenn du yéen. Ah, sëñ Bassirou Gueye Mboor, ñu ngi koy ziar bu baax a baax a baax. Ah, ndax nit amul ku dul nitam, macha allah.
Sicap Mbao doon jëmm ju baax, di Baye Fall, ndeysaan, bëgg ma lool.
Ndeysaan
Maa ngi moom ñu bokkoon benn école bu ñu doon jàngee, defee
Ndeysaan.
ndeysaan ndeysaan
formation bu suni suñ mémoire, muy jëmm ju baax, Yàlla dimbali ci ak taalibe, modeste lool, bëgg sëriñ bi, moo tax fu ma nekk rek moom ma nga fa.
ndeysaan. Dëgg la.
Waaw.
Ñu koy siyaare au passage bu baax a baax, di rafetlu intervention.
Ndeysaan. Ayca mbokk mi, allo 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 allo, oui.
Allo. C'est TFM.
Sen TV.
Yaa ngi Sen TV.
Maa ngi Sen TV.
Sen TV way.
Waaw, yaa ngi ci biir.
Maa ngi ci biir.
Noo def?
Waaw, asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Maaleykum salaam.
Soxna si, maa ngi leen di siyaare.
Yàlla na Yàlla nangu ziar.
Ñu ngi la lay delloo bu baax jëwriñ.
Noo def?
Na ngeen def ak coono mbaa yéen ñëpp ci jàmm.
Ñu ngi sant bu baax a baax.
Sant Serigne Touba baax a baax.
Waaw, man de dama nekkoon taalibe Sëñ Béthio, naam, damay woote Gabon laay woote.
Ndeysaan.
Gabon. Allo.
Allo.
Waaw, sant Sëriñ Béthio bu wér a wér. Allo.
Jërëjëf.
Nga ne fooy wootee?
Oui, ñu ngi lay dégg. Da ngay wàññi télé bi tuuti rek.
Allo.
Allo. Dafa mel ni dem na, déggante bi neexul woon. Ayca ñu jël keneen. Mbokk mi, allo allo.
Dafa mel ni kooku tamit dem na ba tey. 88 la 628 89 90, 88 628 28 28, ngeen bës 2 pour mën a jàkkaarloog ñun ci lu baax. 100% cant la ñu wax. Waajal lool nga xam ne moo di 17 avril bi, incha Allah rabbi. Suba nag moom Medina Salaam dina neex lool. Waaw, dina neex ne, waaye Yàlla baax na ma Marie.
Sànq waxoon na ma bu ñëw loo yéen. Def na ko de, def na ko, def na ko, loolu ñaaw na loolu waaye.
Waaw, mais del faral di xool Yàlla. Mook Bakary ñoo ko kii, ñoo kompaloo.
Ñaaw na lool, ñaaw na lool, ñaaw na lool.
Waaw.
Waaye nag dañuy ñëwaat ci 17 avril bi rek comme suñu mbokk mi.
Waaw, dañu ñëwaat ci waxtaan bi fi mu toll nii.
Waaw, ñuy santaat bu baax a baax a baax soxna Betty, maa ngi leen di siyaar bu baax. Ndax dama koy faral di wax naa Sëriñ Tuubaa ba muy bind naa sukkurullaahi bi fuwaa di wa jasat yuslihu ma min umuri sa si fasat. Ne sant Yàlla ci bernde yëngal sa yàpp yaram day defar lépp lu yàq ci doomu aadama.
Sant Yàlla ci bernde.
Dëgg la.
Sant Yàlla ci bernde yëngal sa yàpp yaram, yuslihu la wax, day réparé, day taaral, day rafetal.
Kon daal bernde am na lu muy def ci jaam bi.
Waaw, moo tax
Ah waaw.
Togg ñam joxe.
togg ñam joxe moo tax.
Lu mu mën a def ci jaam bi.
Waaw, Cheikh Ibra Fall waxoon na ni nee na nit ku baax ñu ngi koy xamee ci tuuma ak bernde, togg joxe. Waaw, nit ku baax, nitu Yàlla, yaa ngi koy xamee ci bernde ak tuuma. Te loola dafa lëkkool ak Sëñ Béthio na meloon, ndax da nga daan déglu ne waaye dernier jour am bii ak ni ko Serigne Saliou ak jamono, loolu rek ñëpp maase nañ ci xam ne nit ku baax la, kii nit ku am ngërëmal Serigne Touba la.
Dëgg la.
Waaye laataay foofu damay ñëwaat ci 17 avril léegi, ndax moom mooy ordre du jour bi, mooy thème bi. Ndax ku ne xam na ne baa wala lépp tàmbalee, Serigne Saliou defal ko la mu ko defal ba noppi boole ko njabootu Serigne Touba gi, yebal ko ci Sëñ Abdou Lahad Mbacké, borom ñàkk ki ñaan ñàkk
Ndeysaan.
Ndeysaan.
caaxaan. Bi mu demee ci Sëñ Abdou Lahad, Sëñ Abdou Lahad da ko woon ko béy ci santal Yàlla, mu ne ko jërëjëfati Serigne Saliou. Mu ne ko ma ne nga sant Yàlla laa wax, mu ne jërëjëfati Serigne Saliou ba mu ñetti yoon.
Ndeysaan.
Mu ne ko xanaa xamul ne ku Yàlla santul mënoo koo sant. Cheikh Béthio ne ko ah, yaa yoo tan nafs wal fajr, demal Alxuraan, yaa yoo tan nafs mutmainatun irji ila rabbika radiyatan mardiya fadxuli fi ibadi wa duxuli janna. Dafa am nafsul amaarati bi suuxi, am nafsul lawaama, am nafsul mutmainatun. Yooyu philosophie dañuy wax na yaa trois sortes d'âme. Boo defee philosophie terminale dañ la koy jàngal, yaa trois sortes d'âme. Nafsul amaarati bi suuxi mooy bakkan bi nga xam ne day sax ci tere suñu borom yi.
Ndeysaan.
Moo tax philosophe bu wax bu mag ba wax ne l'homme est écartelé entre l'oiseau et la souris, il y a ce qui creuse et ce qui s'envole. Nit bu faatoo dañ koy denc, waaye laam gi ruu gi day dem. Muy nafsun amaarati bi suuxi. Nafsun lawaama day def lu baax, def lu bon, mën naa weer weeru koor, guddi korite mu dem baali.
Dëgg la.
Nafsun mutma'innatun nag mooy bakkan bi nga xam ne day santante Yàlla. Sëriñ Saliou, Sëriñ Abdou Lahad ne bay cun santal Yàlla, mu ne ko jërëjëf Sëriñ Saliou. Mu ne ko xanaa xamul ne ku Yàlla santul mënoo koo sant. Mu ne ko ah, mu ne ko Yàlla sama borom moo ma xamal ne sa cër yi dañ cee moo ñaale Sëriñ Tuubaa.
Cay. Sëñ Abdoulaye wax sëñ Béthio.
Ndeysaan.
Sëriñ Abdou Lahad moo ko wax loolu, sa cër yi dañ cee moo ñaale Sëriñ Tuubaa.
La ilaha illallah.
Mu ne ko ah Mbàkke, mu ne ko yëmut ak man foofu, sa deret ji Sëriñ Tuubaa ci daw. Mu ne ko ah, te moom Sëriñ Saliou rek la bëgg,
Dama bëgg ku dul Serigne Saliou. Dëgg la.
Ndeysaan.
yëmut ak moom fu mu ne ko sa xol bi ku dul Sëriñ Tuubaa newu ci,
La ilaha illallah.
Ndeysaan.
Ndeysaan.
te moom Sëriñ Saliou rek la bëgg,
Loolu day firndeel ne Serigne Saliou day dëgg-dëgg Serigne Touba.
Waaw.
mooy dëgg-dëgg Sëriñ Tuubaa. Mu ne ko ñun njabootu Sëriñ Tuubaa gii bu keroog yomal xiyaamee kenn du la wax yow Béthio toogal xaar ma, duñ la wax ne jiitul ñu topp sa ginnaaw, dañuy ànd ak yow ba fa
Billaay dëgg.
Ñëwal ñu dem.
kanam Sëriñ Tuubaa.
Barki yonent bi. La ilaha illallah.
Loolu dafa
Nga dégg loola ekkama ja Sëriñ Abdou Lahad wax ak moom, ñaanal ko ba mu pare wëlbatiku Sëriñ Saliou yónni ko ci kër Sëriñ Abdou Khadre Mbàkke ngir waajal ko rek.
Ndeysaan.
Ne bi ma demee limonade la gazelle, la gazelle la Sëriñ Abdou Lahad yëkkati loxo mi tedd di ma ko xellil man sax Béthio, jox ma
ndeysaan.
Ndeysaan.
ma naan, mu ñaanam nee na butéel ba dafa rafet genn xeer taar bu dama ko jël denc ko ci samay bagage man, nga xam ne fu mu tolloon ci bëgg Sëriñ Tuubaa ak njabootu Sëriñ Tuubaa mu
Barki yonent bi.
Ndeysaan, mën ngaa jël sax ki ci ligne bi, am na kuy woote.
ñaanal. Bismillah.
Allo.
Allo.
Ah, daw na.
Dafa yàgg ci ligne
Yii
Na saturé fi mu ne.
bi.
instant yi ligne bi dafa metti.
Dafa yàgg ci ligne bi. Ba tey 88 la 628 89 90, 88 628 28 28, ngeen bës 2.
Ndeysaan.
Ay ca mbokk mi, allo. Allo.
Allo.
Allo, oui.
Asalaamaaleykum.
Aleykum salaam.
Maaleykum salaam.
Maa doon woote léegi de, moom maa dellusiwaat.
Ndeysaan.
Ay ca bismillah.
Ah waaw, Aïcha.
Gabon laay woote, maa ngi tudd Serigne Saliou Ngom.
Sëñ Saliou Ngom Gabon lay wootee.
Ah, Gabon ngay wootee.
Waaw, Gabon laay woote nii.
Wax nga dëgg, ana waa Gabon?
Waaye ñi ngi sant Serigne Béthio bu wér.
Ak sa maa ngi profité di nuyu góor gi Mbuub, sama xarit boobu nekk Gabon, sama mbokku taalibe góor gi Mbuub.
Ndeysaan.
Waaw, maa ngi moom dañoo bokk daara.
Yéen a jërëjëf, alhamdulilah.
Damay ñëw xool télé bi nii ba ci yàgg,
Ndeysaan, ndeysaan.
Gabon, Gabon sëñ
ma ne xaaral ma
Man ak moom ñoo bokk.
Tuubaa dafa sañ.
daf kat bis bi gën ko màgg ci ñun, ndax lu ñu am ci bis bi lañ ko amee.
Man ak moom ñoo bokk daara fii ci Ndakaaru.
Waaw, ndax
Ndeysaan.
ndeysaan, ndeysaan, xam naa góor gi bu baax kooku ñoom ci Baye Fall lañ may wooye, boo ne ko Baye Fall Ngom rek moom xam na ma bu baax a baax.
Touba unité 2. Ak sa ñu ngi lay siyaar, ñu bàyyi la ak sëñ bi nga waxtaan ak moom.
Ndeysaan.
Waaw, man de dama ci bëggoon am baat yi ma ci sànni tuuti rek,
Aha.
Dëgg.
Ñu ngi lay dégg.
ci dëggal li sëñ bi wax. Waaw, ndax ñun de dañu amul lu weesu lu ëpp bis bi, mënuñu ko am, ndax lu ñu am lu ne Ci bis bi tey jii lañ ko amee.
Dëgg la.
Ndeysaan, dëgg la.
Ba tax na ñun Serigne Saliou mënuñu koo fay.
Ndeysaan.
Ndax la Serigne Saliou waxoon rek moom la def jëmmi Sëñ Béthio muy rus naa jamono teg doomu aadama muy dem safaan ba. Ndax boo demee ba jël Serigne Béthio ni ko def naa la ku la gis dem àjjana, ku la xam dem àjjana, ne ko ba fa ci waxukaay nga wax ko fa. Kon loolu mooy yërmande Serigne Saliou tama ndimbalam ci jamono.
Ndeysaan.
Te neew ko nag benn fan, neew ko ñaari fan, dafa ne ko ba faaw.
Dëgg la.
Kon loolu moom bokk na ci yërmande Serigne Saliou ji ñuy wax naan Serigne Béthio mooy yërmande Serigne Saliou Mbacké.
Jërëjëf, ndeysaan, jërëjëf.
Te lépp dara may ñu ko nag lu may ci bis bi moom moo ñu ko may.
Dëgg la.
Ba tax na ñun ñi kenn ku ci nekk boo xoolee ñun dañoo war a sant ba dee, ndax kenn ku ci nekk sëñ bi ci jaar naa yow foo xamee ni da ngay yaakaar ni yow rafet
Wallaay ndeysaan.
Dañoo war a sant ba dee de.
su ma doon limal man li ma defal man mi du ma fi jógee.
Bari nga ci morom de.
Ndeysaan.
Waaye benn may nañu kër, may nañu soxla, nga wokk mu faj, nga am soxla mu faj, bëgg place bi kaay mu tëll ko, defal lu ngërëmal Yàlla gën li nga xam ne moom la ñun ñëpp doon wuti mun ngërëmal Yàlla, moom la jëkk naan duut ak liy liggéeyal Sëriñ Tuubaa.
Jërëjëf, ndeysaan.
Jërëjëf.
Kon ku la yóbbu ci sëriñ wutal la ngërëmal ci Tuubaa, wutal la ngërëmal Yàlla, kon kooku mënutoo ko fay.
Jërëjëf, jërëjëf.
Ba tax na am nañu ngëm gu mel ne ñu dafa làq suñu bët rek, waaye ñun xam nañ ñun doo suñu biir.
Ndeysaan.
Jërëjëf, ndeysaan, jërëjëf.
Te bala ñoo wax, bala ngaa xam ndimbalu Sëriñ Béthio dëgg dëgg dëgg, da ngaa génn Yàlla nga ñëw bitim réew li nga xamee ni ndimbalu Sëriñ Béthio ñun.
Ndeysaan. Waaw, gaa ñaa ngi koy wax de.
Ndeysaan.
Waa diaspora bi ñu koy wax.
Te lépp dara may ñu ko lu weesu tey ji bis bii. Ndax daa am loo xam lu bëri da ko fekkee muy sal tun moomu dafa ne ko woon yow de ceex gi da dondu nga ko, waaye nag ngërëmal Yàlla nag moom laa la bëggal. Ba ñu tàmbalee togg yi muy togg di yóbbul sëriñ di ko dama laa bëggal ngërëmal Yàlla.
Oh.
Ndeysaan. Mu ne duggaat na, mu ngi woon ci
Ak àllay waxee.
Waaw, dafa tàng, dafa tàng.
lu am solo.
Kii boo déggee ni muy waxee am na
Lool vraiment.
Mu ngi woon ci lu am solo.
fu sëñ bi jaar ak moom.
Jëwriñ, boo gisee ngërëmul Yàlla gi, boo demee ci suratul Faat, inna fatahnaa laka fathan mubiin, xare ba xare Udaybiya la.
Billaay ndeysaan.
Laqad radiyallahu minal mu'minina iz yubayyi'unaka tahta sajara. Ngërëm dina wàcc ci ñenn ci way gëm ñi iz yubayyi'unaka ginnaaw bu ñu jaayante. Aaya ba wàcc, inna lazina yubayyi'unaka innamaa yubayyi'una Allaha yadullaahi fawqa aydihim. Sëriñ Saale woo Sëñ Béthio ne ko aaya boobee wàcceen ci xare Udaybiya gannaaw ban jaayante ci ron garab ga, bis ni ki tey jox naa la ko.
La ilaha illallah.
Ku jébbalu ci am ngërëmul Yàlla, te ngërëmul Yàlla soo ko amee ëllëg yaa ngi am la proximité divine, yaa ngi ci keppaaru suñu borom ngay moo dàq àjjana.
Ngërëmal Yàlla nan la ko saxaaba yi daan utee? Am na nuñ
Dañ daan sóobu faatu tey jii direct lañ ko daan jaayante.
barke yonent bi jaayante bay bëgg a dee.
Bu njëkk da ngay ñëw jébbalu tey jii, faatu tey jii, doog am ngërëm, rey sa njaboot.
Rey sa bopp jihaad. Sëriñ Béthio ñëw am ko ci ndimbalu Sëriñ Saliou.
Waaw, loolu ndimbal la.
Kon nga xam ne Sëriñ Saliou
Weesu naa moom foofu, mu ne ko defal naa la mbaa Yàlla.
May sa
mbaa Yàlla maanaam
Mu ne ko luy mbaa Yàlla? Mu ne ko defal naa loo dugg ba dañu ne dañuy kii nga génn ci set ca wicc. Lu mu rëy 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 boo duggee génn, boo ca duggee génn ci set ca wicc.
dama leen dog yéen ñaar ñooñu, dafa am leen rek lu ma bëggoon xam ci mbir mi.
Ndeysaan.
Mooy lan?
Ginnaaw bi Cheikh bi dëddoo, gis nañ ni doomam moo ngi fi, macha allah, muy sëñ Saliou.
Dañ daal ndigal cuun.
Sëñ Saliou mu ngi doxal li nga xamante ne ni moom la bàyyam nekk woon fii ci réew mi. Yéen Cheikh, yéen cantaaku ni naka ngeen ko ci jàppale?
Waaw, ci ndimbalu sëriñ bi, ndigal, ndax sëriñ Tuubaa ndax ci xasida yi ne laa tax alu shay an bi xayri isni yi, murid bul jëfe dul ndigal. Soo bëggee am njariñ da ngay sax ci ndigal, te ndigal du ànd ak mbugal.
Waaw, surtout. Dëgg la.
Ñun nag ci ndigal loolee dañuy wéy. Sëriñ Tuubaa lu mu digle, Sëriñ Muntaxaa Mbàkke lu mu digle, loola ca lan ne, newuñu ci leneen. Mooy jariñ fii ak jëm.
Ndeysaan. La ilaha illallah.
Ci loolu rek lan nekk. Moom nee na ndigal rek, te wax nga ko léegi, nee na ko milliards yi ma ko siyaaree léegi ci université Touba bi, nee na ko lii mooy sa ndimbal, mooy sa tawfeex.
La ilaha illallah.
Ndeysaan.
Ndeysaan.
Waaw, loolu day wane rek ne fa Cheikh bi newoon
Dëgg la.
Mu ngi fa.
diggante ma sin Sidi Maxtaar, ndigal la mu jëfe ko, loolu rek ca la ne
Dëgg la, dëgg la.
Ñu
newul.
Macha allah.
gis comme fi ma ne naa duggee, ñu gis tamit moom Serigne Saliou Ndigal Thioune ni mu jaxasoo ak njabootu Serigne Saliou gi, njabootu Serigne Touba gi, Mbàkke Mbàkke yi ni ñu ko bëggee waa Touba. Fu ne sëñ Saliou Ndigal Thioune xam am nu mu fa doxee.
Ndeysaan.
Lan ngay wax ci loolu ak noo ko jàngatee?
Waaw, loolu dama ci santaat bu baax a baax a baax, ndax li ma la wax léegi rek, am murit bu jëfe lu dul ndigal, su ko jëfewul day nekk leneen, te moom ci loolu rek la nekk, ci yoon woowu jaxasoog njabootu Sëriñ Tuubaa gi yëpp, di leen siyaare, di leen màggal, di leen jox addiya.
Mugal.
Ndax doguma la, am na ci njabootu Serigne Saliou ñoo xam ne kenn xamu leen woon. Serigne Saliou Ndigal Thioune dem na ci ñoom fexe ba nit ñi gis leen.
Ba génne leen, dëgg la.
Waaw, am na ci comme siyaaroon fan yii damay fàtte tur bi, koo xam ne bu waxee da nga naan Serigne Saliou way wax.
Ndeysaan.
Waaw, ma nga toog suuf, Serigne Saliou Ndigal toog suuf.
Ndeysaan,
Maa ngi tuub sax ci li ma wax, ñoom ñaa ñu toog suuf, waaye xam nga ñoom seen woyof ak seen dëddu àdduna, ñoom waa kër Serigne Saliou.
Ah.
Seeni woyof rek.
Mais bu mu waxee boo ko gisul da nga naan Serigne Saliou mooy wax. Waaw, nga gis Serigne Saliou ni muy doxee ci diggante njaboot ak suñu njabootu Serigne Saliou gi.
Loolu day jàngale rek ne way juróom bu tedd ba fa mu nekkoon fa la nekk, newul ci leneen.
Ndeysaan, ndeysaan, jërëjëf.
Dañ bàyyi ci ku mas a seeti ci suuf lay toogal, di la siyaare, di la wax waxa ju tedd ja, di la wan ne sa maam rek a fi nekk, mooy Sëriñ Tuubaa. Loolu rek la Sëriñ Saaliw nekk, nekkul leneen. Te loolu Day lëkkaloog rek li ma la wax léegi, ndax bi mu ne ko defal naa la maxrajan, def naa la kun fayakun, defal naa la loo duggati génn ceeg ndam, muy mbaa Yàlla.
Ndeysaan.
Waaye defal naa la mbaa Yàlla. Ñu ne ko luy mbaa Yàlla? Mathématiquement parlant, soo jëlee benn grade gradué de zéro à l'infini, zéro plus l'infini, de zéro à l'infini, de zéro à plus l'infini, y a des nombres positifs.
Moom ngay mathématique nag.
Yaa ngi dégg?
Non, c'est que jàng alxuraan ba pare jàng français dafa neex.
Ca mathématique bala daa neex.
De zéro
Dafa lu la neex.
Moom ñuy dosé.
jusqu'à de zéro jusqu'à plus l'infini, y a des nombres positifs là-bas.
Man li nga wax ni ay làkk la ci man.
Foofu boo waaw, nombre positif la, nombre positif la.
Ku ne xam na ni dangeen a jàng.
Boo jëfee loolu dafa mooy jëf ju baax. Positif moom mooy lu baax.
Ndeysaan, ndeysaan, boo à position lu baax.
De zéro à moins l'infini, nombre négatif la. Loolu moom mooy
Négatif la mooy lu bon.
Lu bon, lu
Lu bon, lu bon, waa
lu safaan.
ñaaw, waaw.
Boo amee mbaa Yàlla nag, boo jëfee nag su noonu, dañ koy jël andi ko plus l'infini, noonu la ko def,
Mu nekk lu baax.
dëgg.
mu def ko lu baax.
Dégg nga li mu décortiqué.
Waaw, day génne lu bon léegi lu baax jël lépp def ko mbaax ca mbaax bala.
Kon daal yow su ma la déggee mbaa Yàlla moom mooy fin quoi, mbaa Yàlla moom mooy jeex na.
Mbaa Yàlla naa la kenn toppatu la dara, mooy toppatu la dara.
Mooy l'infini.
Waaw, mais loolu su ma ko déggee, mbaa Yàlla mooy toppatoo la dara, mooy li mu fi expliqué léegi. Waaye ñu gis tamit ne cantaakoon yi am na, mën naa ne 90% yi xam nañ loolu, waaye taxul ñu def lu bon, taxul def lu ñaaw. Nga gis ni ñu sellee, ni ñu bëggee Yàlla, ni ñuy jëfee, service, jaamu seen borom, di jàpp, di
Déedéet, waaw.
Civilisé, mën a solo, macha
julli, ah di
Ba
allah, xeeñ
nga
pare jàng.
neex.
lu waral lan ngay wax ci loolu, lu waral loolu?
Nekk ay intellectuel.
Waaw, dis-moi qui tu fréquentes, je dirai qui tu es.
Wax
Nga ni
Waaw, dama ki nga ànd rek la lay attewoo.
dëgg Yàlla.
dëgg la.
Dëgg la.
Dëgg la.
Seyna Aliou moom Seyna Ahmed, Seyna Ahmed sallallahu alayhi wasallam dafa xool Seyna Aliou nag ani madinatu ulum wa Aliou baabuha, man
Oh,
Ndeysaan.
maay dëkku xam-xam, waaye Aliou mooy buntu bi.
sama xol sedd na.
Yaa ngi dégg? Man maay dëkku xam-xam bi, ana madinatu ulum wa Aliou baabuha. Aliou dafa jeexaloon téere yi, waaye Seyna Aliou nee na sëriñ ak taalibe bi, xam nga noo koy xàmmee? Demal ci marché ba. Ba demee ci marché bi ngay jëndi daal paire de chaussures. Boo jëlee si daal, bu la joxee gauche bi muy 25, nga natt ko mu jot neen, jarul ngay natt droite. Xamal ne bu la gauche bi jotee rek, droite bi jot na la. Nee na sëriñ ak taalibe bi noonu, boo jàppee taalibe bu baax rek, noonu la sëriñ bi mel.
Dëgg la. Ca laa ilaaha illallaah.
Dis-moi qui tu fréquentes, je dirai qui tu es. Noonu la dafa defar mbokk taalibe yi ba koo ci gis mu làngoo ay diplôme am ba pare sax ci taalibe
Ndeysaan, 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 ci lay
Macha allah.
baax, yéen ñëpp ñu am.
17
sama téléphone baa ngi toj
Waaye
avril bi moom ñëppay dem.
ne.
nag maa ngi siyaare waat bu baax a baax a baax jëwriñ ji.
Waaye dafa am dernière question bu muy ñëw balaa ngaa tëj, balaa ngaa tàggatoo béti.
Waaw,
Waaye maa ngi profité di waa Facebook live baa ngi xaru fi ne kër yaa ngi mel ni toq sa bon saañ ba réer ni ña ngi lay may ay kër yi kër yi kër, commentaire yaa ngi mel
Waaw, macha
jërëjëf,
ni ñii
allah, moom kay ñu ngi
ndeysaan, jërëjëf.
nee nañu, ñii di dégg, ñii nee nañu wane ma rek moo ñuy gunge ca koor gi, ñii nee nañu seen télé bi ca kaw ca kanam la jëm, barki
kontaan bu baax.
Amin, amin, amin,
Serigne
Amiin waay.
amin,
Ci lu baax,
Saliou Mbacké.
amin, amin, ndeysaan,
macha allah.
Béti maa ngi wàcc di ci profité di nuyu Fat Bara borom Touba Notaire,
amin.
Baba.
maa ngi koy wax léegi, day taalibe Serigne Saliou, taalibe Serigne Saliou digal Cuun, di ku baax, ku civilisé, di nuyu waa jàmbar xel kom.
Waaw. Ndeysaan.
Man sama dernier laaj, xam naa am ngeen lu ngeen ko war a mujj laaj, naka la ñuy waajalee suba xew-xew bi 17 avril bi suba?
Kay waxtu bi jeex na.
Waaw, maa ngi siyaar baax jëwriñ may sa, ndax 17 avril bi mooy baax te moom mooy cosaan li, mooy lépp. Suñu saal ndigal def na ay nag yu bëree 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 bëri, wàcce ko ca Madina Salaam, di woo ñëpp. Nee na woo naa murit yi, woo naa tijaani, woo naa xaadir, woo naa laayeen, woo naa ñëpp, bàyyiwuma kenn.
Ndeysaan, ndeysaan, ndeysaan.
Toutes les communautés confondues, woo naa ñëpp, ñëw leen ñu sant Serigne Saliou, ndax sëñ ñëpp la woo.
Ñëpp.
Te ku fa ñëw xam ne yëfi Yàlla saa su nekk di ëpp doole. Sëriñ Tuubaa daa waxoon ne madda ilay laa su mun faridu nay lan bii fi abadin an faridu càppaaculi laa, waaye teg ci na madda ilay madda lii yoxli du fa taabatu naf soo taaba xalal.
Dëgg la.
Ndeysaan.
Waat naa ne man Sëriñ Tuubaa sama walwe du yem, sama tay ju ne day gàcce sama jëm. Loolu kat mooy tey sëñ Béthio. Boo ñëwee Madina Salaam li nga xam ne sëñ Saliou am na ndigal, am na ngërëm.
Te
Yëf yi yaatu na, nag yaa nga fa, xéewal yaa nga fa.
Non, bu ren bi moom, bu nar ren bi moom dafa nar a doy waar, dafa nar a gàcceel ba fi
Kéemaan la, kéemaan la,
Macha allah, benn bi day gën a yokk,
nar a jaar.
kéemaan la,
Waaw, kéemaan la.
macha allah.
kéemaan la.
Kon nag wax dëgg Yàlla, suñu gan bi vraiment amuñu fayam, ndax nag man de man béti xam naa fi lu ma xamul woon vraiment. Kon nag ñu ngi la ci sant bu
Ndeysaan.
Jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf,
baax a baax a baax. Ah, suñu borom yokku xéewal gi, waaye itam bàyyi la fi ba ci kanam a kanam a kanam, ndax nag wax dëgg Yàlla ci yoon wi nga nekk nii am na solo lool, am na njëriñ lool.
jërëjëf. Amin, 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 amin.
Wax dëgg Yàlla, kuy waxtaane Serigne Saliou di waxtaane Serigne Touba, rawatina Cheikh Béthio Thioune, macha allah rek lañ lay wax. Kon nag ñu ngi lay ñaanal bu wér a wér a wér. Man moom kontaan naa lool. Marina, xam naa yow yaa joxe numéro Abdou Fatah, suñu waa ji borom maanaa fashion moo ñu génne fii, borom Rufisque, mbokkum yaayam Binta Waale, mbokkum yaayam Anasi.
Incha allah. Kenn du moom. Ana si.
Vraiment ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax, amuñu fayam, moom moo ñu génne ci tunique yu yaañ yi. Kumba Xeer moom itam dama koy jaajëfal bu baax a baax, aw ma fayam, borom benn tali, borom ñaari tali, moom mi nga xam ne suñu bopp yi bu yanjee rek moo fi jaar, maa ngi koy bëggee bu baax a baax. May sa ñu toll nag, temps bi jeex na.
Waaw, bu doyul sax,
Temps bi jeex na mos.
Toll nii moom
waaye waxtu weenu xoj, ñu
Ndeysaan, dëgg la.
macha allah.
bàyyi la nga tàggoo rek ak.
Waaw, damay ñëwaat rek may sa ci sëñ Mouhamed Fall Mori, di jàmbaari Sëriñ Saliou jooju nga xam ni Dafa am bés le 7 mai.
Incha Allah.
Conférence mu koy defee fee ci Cambérène.
Cambérène.
Di ci woo ñëpp nag.
Incha Allah.
Sëñ Saliou Thiam. Saliou sëñ Béthio bi ma nga Ma nga ca la jëm.
Saliou Thiam.
Sa Ma ngi cee woo ñëpp ak sëñ Mbàkke Seen.
sama xarit.
Nee na woo naa ci ñëpp ngir lan? Ngir Sëriñ Saliou ko defar. Dama ngi defar ndaw ñi, ma ngi gindi ndaw ñi. Ma ngi leen teg ci siraatal mustaqim. Bés booba kat.